DATV, la chaîne des visionnaires. Des visionnaires.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ngi safoo DATV, la chaîne des visionnaires. Ñëwaat tey seen émission Def Art Show. Def Art Show nag ngeen si ànd ak naan Garmi ak Fatima. Fatima, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah Ndiaye, maa ngi lay fay. Maa ngi ci jàmm bu baax. Waaw, kon suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar, di leen wax ni ñëwaat nañ fii ci seen émission Def Art Show. Ñu ànd ceeg suñu ndaanaan bi di Baye Ndongo, xale Kër Massar, nekk artiste. Ñu koy nuyu, di ko dalal, di ko tatagal, di la wax Baye Ndongo, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa salaamaaleykum waa Sénégal. Salaamaaleykum waa Kër Massar banlieue. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ku ci nekk nee naa la jàpp sama loxo, di leen bëggee, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Waaw, macha Allah Baye, ginnaaw bi nga nuyoo, yaa ngi fii si DATV, la chaîne des visionnaires, seen émission Def Art Show, macha Allah. Léegi Baye, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, est-ce que tey mu ñu nuyoo ak ci mbokk ñu lay seetaan ak noo leen nuyoo?
Su ma ñëwee dama leen di nuyoo ci Serigne Fallou Galas Baye Mbène. Banque ba riisul Mbàkke, ay waay Sëñ Fallou Mbàkke yow yaa riis. Fallou du denc banque, daa fonk réewam, baayu Seex Abdou Karim Mbàkke borom makkaani man axlaa sama sang bi. Moom laay lee moo géew Sëriñ Fallou. Sëriñ Fallou moom laay lee moo géew Sëriñ Fallou. Sëñ Fallou Mbàkke mi nga xam ne nii sama yoon wi moo ma ñaanal, ndaxte Fallooy Sëriñ Abdou Karim te Sëriñ Abdou Karim Mbàkke nee na ma Baye Ndongo Seen, sa yoon wi bu dee teral yaay moo la ci dugal, di nga ci teral yaay. Su dee teral dëkkandoo, teral àndandoo, di ci teral dëkkandoo ak àndandoo. Ba tax na nee na ma bu ma tiit, bu ma ragal dara, juróom-ñaari Sëriñ Fallou Mbàkke mooy faj samay aajo. Sénégal maa ngi leen di nuyoo ni may nuyoo buure, nuyu naa leen.
Macha Allah, macha Allah, nuyoo bi neex na, am na solo lool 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 lool.
Macha Allah, kontaan nañ. Macha Allah, ku may Baye Ndongo bu woyee mu neex, solo mu rafet, macha Allah, posé loolu nag. Da gone Kër Massar nag, la partie de Kër Massar, borom voix d'or bi.
Dëgg neexul.
Léegi Baye, ginnaaw bi nga defee sa présentation, léegi mën nañoo xam kan mooy Baye Ndongo?
Waaw, Baye Ndongo day benn ndongo daara, di benn taalibe, di benn jeune talent bu Yàlla def nag mu juddoo Géejawaay, marché bu bees, yaroo Pikine, Médina Gounass, màggee Kër Massar, sama Paris la France. Waa nga xam ne lu ma mën a am rek moom ko gënal, ndax Baye Ndongo Kër Massar moo ko def li mu doon tey. Waaw, Baye Ndongo mooy ki nga xam ne mooy doomu Kër Massar, di ndaw ci aar bi, ànd ak ay ndaw. Waaw, yaakaar waa Kër Massar nag ak waa Sénégal, waa àdduna yëpp, bëgg ñëpp jàpp ci. Kooku mooy Baye Ndongo, ki bëgg ñëpp jàpp ci rek, waaw.
Macha Allah, kàddu yi leer na. Wax dara ñëpp ci jàpp, macha Allah. Ndax doon nga xale bu neex a jàppale tamit, xale bu am yar, macha Allah. Ñu bëggee ñëpp.
Waaw Baye Ndongo, buñ jógee ci question boobu, dañuy laaj Baye Ndongo lu ko dugal ci musique.
Waaw, laaj bi nga ma laaj nii neex na ma trop. Ndax lan moo tax laaj bi neex ma? Mooy Baye Ndongo géwal la ci ndey, géwal la ci baay. Waaw, juróom-ñaari maam yëpp ay géwal, côté kër ndey, côté kër baay. Ndax man su ma demee sama côté kër yaay, man maay ma tend kaati njaay mi ci jollo, lambaay ma jigéen ma xarek dame mi ci gaaw bu ñaawul bi.
Macha Allah.
Man dumbee jege buur jege xol baa ko gën. Kooku mooy sama waa kër yaay. Waaw, su ma ñëwee ci sama côté kër baay, man maay kuli mi ci anen sàmb mi ci guynaar seen caali demba seen borom ndënd mi tëgg boppam. Kon man su dul dara loolu rek war naa mën a tax ma way. Waaye it wax sa mbaaxu waaye de du wàññi dara ci sa baax. Jëmm ji tax ma way, jëmm ji tax ma bëgg way, jenn jëmm la muy Ndongo Lo mu Sëriñ Fàllu, moom moo tax ma way. Dëgg la nag, yaay daan na way ñëw di ma nàmpal, ndax sama yaay da daan way. Waaw, sama yaay dafa nekkoon ci orchestre bu ñu naan orchestre Super Ngalam, muy orchestre Ibou Dioum Maabo bu Caat Seck.
Kooko yoroon sama yaay. Waaw, mais nag Ndongo Lo moo tax man ma way. Waaw, Ndongo Lo moo tax ma bëggi way.
De passage kon dañuy nuyu, dañuy ñaanal Ndongo Lo moomu nga tudd, Yàlla na suuf oyof si kawam.
Amiin, amiin waay.
Mais kon daal yow musique sa deret la. Kon moo tax daal nga nekk ci.
Waa dëgg neexul. Waa dëgg neexul, musique moom.
Macha Allah.
Yaay dama daan nàmpal ba ma suur, mu tëral ma daal di dem way ji.
Dëgg la.
Sama yaay noonu la daan def, bu ñëwee nàmpalaat ma ba ma suur, mu door a noppalu. Damaa nàmp ci ay way, waaye nag ki tax ma way te tax ma bëgg way moom Ndongo Lo mu Serigne Fallou la.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, kàddu yi leer na. Si kaw noonu tamit, est-ce que Baye Ndongo en tant que jeune talent nga doon artiste te mën nañoo xam comment sa idole si milieu showbiz bi?
Waaw, loolu nga ma laaj it sawar naa ci lool loolu, ndax man damaa nekk ñaar ci biir showbiz bi. Benn côté bi tey boo ko xaajee da ngay jël Ndongo Lo. Waaw, ndax dama ko bëgg ci ay way. Mais bu dee ci côté am fu ma teg sama bët, am yaakaar ne Yàlla li mu yor du jeex te pour ñun doomu aadama yi la. Kooku Mariasin may sa biige la, may sa biige maar aji naa mi ci loo njarka demba calamba njiinoo njiin njiin faramaareet bi muy Wally Seck. Kooku ragal péete day xañe wërsëg. Yàlla moo ko def. Man Ndongo Lo moom laay déglu ci ay way, moom laa bëgg ci ay way. Mais su ma gisee ndaw lu gëm boppam, gëm ne moom yoon wi mu nekk nii war na cee def lu ne, mais Wally Seck la. Yu ci bari yoo xam ne nii dama koy seetaan saay su ne comme ni may seetaane Ndongo Lo, ñaar ñooñu ñooy samay idole.
Macha Allah, macha Allah. Baye Ndongo, ñu bëggoon a xam tamit ñaata single nga defagum?
Waaw, Baye Ndongo moom carte d'identité rek la defagul ci aar. Carte d'identité muy première single. Waaw, première single rek lañ defagum. Moom lañ defagum ci aar, waaw, bañ ci duggee ba léegi.
Yàlla baax na.
Waaw, ci kaw loolu comme ñeenti single yooyu, macha Allah. Ah, gis nañ ci tubaarkaal gën nga fi bu yàgg doon alaala mu toj dëkk bi, toj Kër Massar. Xale Kër Massar yëpp, xale bi doog a judd sax mu wax na yaay alaala.
Dafa doy waar alaala kay, man damaa jaaxal.
Ah, ñu pare ko ñu nga génn ndaama ndaama.
Ndaama, waaw.
Boobu moom maa ko bëgg sama bopp.
Ndeysaan.
Boo ko woowee damay kontaan.
Ndaamali. waaw.
Ah, Léegi nga bëgg nga ñamañ tuuti rek si ndaamali.
Ndaamelo ndaamelo wuy sire jugul ndaame ma way ndaamelo ndaamelo wuy sire jugul ndaame. Walay ku ci xam sa ndey mbaa nga xam sa baay, soo waree reew xam nga, soo waruta reew xam nga. Jandangul ndoxoma dëng sa man ëpp na laxasaayu ndaw, bul ma miin ba fàtte ma kulëri ginnaaw lay féete. Laay lay la sire jugul ndaame ma way ndaamelo ndaamelo sire jugul ndaama xale yi ndaamelo ndaamelo wuy sire jugul ndaame ndaamelo ndaamelo wuy sire jugul ndaama ma Abdu ndaama ndaama day day do e ndaama ndaama
Baye Ndongo.
Da baax ndaama ndaama Wuy ndaama yëgul njool ndaama Yo ndaama yëgul njool ndaama Da baax yëgul mezzo ndaama Da baax yëgul mezzo ndaama xale yi ndaama ndaama Xale yi ndaama ndaama Kër Massar ndaama ndaama
Baye Ndongo. Baye Ndongo. Baye Ndongo. Baye Ndongo. Baye Ndongo. Baye Ndongo.
Macha Allah.
Ay ndaama yëgul njool ndaama. Ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah. Baye, du la ko nëbb, way bi maa ko bëgg parce que Seydina Mouhamed.
Non, xam naa loolu.
Boo ko woowee damay kontaan.
Ndeysaan.
Boo ko seetlu sax seen biir programme.
Ndeysaan.
Bi neex na trop trop trop. Fatima, noo gisee son bi?
Macha Allah, macha Allah, man yëngal na ma sax nag.
Ndeysaan Fatima.
Macha Allah.
Sama jigéen bu ñaawul bi, macha Allah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, buñ jógee ci loolu Baye Ndongo, ñu du mu bëggoon laa laaj lan mooy problème bi ba Baye Ndongo fi ñu dégg Sidi Diop, dégg fa Wally Seck, lu tax ñun mënuñu ko fa dégg te ñun fii Kër Massar ñun Baye Ndongo la ñu am, Baye Ndongo la ñuy tiitaroo? Waaw, loolu moom bëgg naa xam luy problème bi ak looy xaar.
Waaw, alhamdulilah ci laaj boobu it. Ndax ñun ay jullit lañ, Yàlla suñu borom def ñu doon ay taalibe. Gëm Yàlla, gëm ne lépp Yàlla la. Te Olof Njaay dafa am lu mu wax, muy ku aye wal sa moome. Te kenn ku ci nekk am nga sa añ. Sa añ bu ñu ko yekkee rek da ngay añ ba suur. Waa ndeysaan, moo tax yàkkam te it ay ndaw lañ. Te li ñuy def mën nañ ko. Damay faral di wax benn wax, di naan ku yàkkamti ak ku soxor da ngaa mënul. Waaye yoon wi boo jëlee sa temps gëm ne Yàlla suñu borom moo yore li mu yore te da koy maye te pour ñun jaam ñi la. Yàgg yàgg da nga koy jot. Wally Seck bari na fu mu jaar door a yegg fi mu yegg. Sidi Diop waxi noppi. Sidi Diop bi ma ko daan fekk muy aw caat Seck boobu noonu, tey ku ne woon lii nii amaana ñun sax amaana boobu dëgg la, Yàlla mën na lu ne, mais doonu doon lu ñu foog.
Mais gis nga bi añam jotee, macha Allah, xale bi instant bi dafa xew Sidi Diop. Kon maanaam noonu la, kenn ku ci nekk boo jëlee sa temps rek liggéey surtout, Yàlla suñu borom mën na def. Waxuma la ay Sidi ak Waly ak Youssou Ndour ak Pape Diouf, mais mën nga ñëw raw sax Michael Jackson. Waaw, parce que ñun dese nañ ay Youssou Ndour, dese nañ ay Wally Seck, dese nañ ay Pape Diouf, te ñaan naa Yàlla ñooñu, Yàlla suñu borom boole ma ci ñooñu. Voilà, ñi nga xam ne ñoo yore relève bi ëllëg.
Incha Allah.
Incha Allah, te lépp Yàlla la rek. Waaw, mais ànd nañoo gëm Yàlla bu baax, gëm ne fi ñu teg suñu bët dañ fay yegg.
Incha Allah.
Incha Allah.
Rafet na, rafet na.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Bu dee ngëm-ngëm rek, gëm naa di nga fa yegg.
Ndeysaan.
Ndax bu dee yar bi suñu borom may na la ko. Tey bi ak dal bi.
Yàlla baax na. Ndeysaan.
Dama naan Baye Ndongo sax, est-ce que boo ko rombee ci mbedd, Baye Ndongo bi ngay romb ak boo ko fekkee si seen. Est-ce que benn Baye Ndongo la?
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax Baye boo ko rombee ci mbedd du sëgg xool la. Day sëgg rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boo fekkee si seen day ambiance, happiness show.
Waaw waaw waaw.
Mais ba nga bàyyi instant yii gis na ni le 25 passé loolu def sa anniversaire. Gis nañ corona bi ñëw, lu Yàlla dogal.
Waaw waaw.
Doon ñëpp doon waajal. Kër Massar, mu naan Kër Massar, àdduna ñëpp ko doon waajal.
Àdduna.
Instant yii kooku mu ñëw nga muñ ko def benn bu yem sa biir salle, mu validé. Ñëpp ñëw. Macha Allah. Léegi bu ñu ko instant yii da nga préparé xale Kër Massar ak àdduna bi.
Waaw, dañuy santaat Yàlla, jubli ci Seydina Mohamed, di sant sama sang bu tedd bi Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makka ani man axlaa, ndaxte lu am rek Yàlla la.
Dëgg la.
Te ku ne xam ne le 25 décembre, man xam nga ren lan laa wax, nee naa ñi musta def laa yërëm, mais man mi def defati defati sax garaawul, parce que la moo tax bis bu ne Yàlla def na tëgg nañ ko. Mais ren dafa bëri woon samay morom yoo xam ne dañoo bokkoon benn date, Yàlla suñu borom def le 25 décembre échec. Bi mu échecgee, xam nga ñu ànd ak gëm Yàlla ne bu ñu toogee tëdd di nelaw, man du pour man de, mais fan si tax ma ne du ñu nelaw, il faut ñu créer benn ambiance ak ñoom, ñu toog ñu def benn ambiance. Yàlla suñu borom def nag bi ma wootee sama kër toog ko ci saal nii rek, mais après ñoom bi ñu ñëwee sax Yàlla xam na ko dafa mujj ëppi loxo. Waaw, ma leen di xamal nag ne sénégalais yi ak waa Kër Massar yëpp, soppe yi, xarit yi, sama géer ñi ci jàpp ñëpp, maa ngi leen di xamal ne ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, te bientôt incha Allah yàggatul dara dañ xam ne ñu ngi doon liggéey.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Fatima.
Waaw, Baye Ndongo, ñu lay laaj, Baye Ndongo lan lay xaar pour dem Grand Théâtre? Parce que gis nañ li ngay def, gis nañ li ngay def Kër Massar, yàgg nañoo fekke say programme, moo tax ñu lay laaj tey lan ngay xaar pour dem Grand Théâtre?
Waaw, xam nga koroog ndeysaan dafa am sama benn mag muy Bingel Jolof, muy tëgg Sorano, ma dem fa. Bi ma ñëwee damaa ñëw mu jox ma micro, ma woy ba pare, ba ne ko grand, est-ce que xam nga ne deuxième kii jóge waat Kër Massar di ñëw Sorano man lay doon. Ñëpp a ngi toog, public bi moo xolool, mu jël loxo bi tàccu. Ma ne ko xam nga la moo tax? Mu ne waa, ma ne ko lii nit ñi ñoo fi indi, nit ñi ñoo la fi indi, nit moo fi ñëw, nit a fi indi nit ñi, te nit ñi ñoo fi indi nit ñi fa ñëw.
Dëgg la.
Ma ne ko te gëm naa ne waa Kër Massar ak waa Pikine, waa Guédiawaye, waa Sénégal laay wax, ba waa Europe sax, ñëpp Baye Ndongo su wootee Sorano man gise ferme, Yàlla suñu borom dina ma ko defal, ndax nit ñi ñoo koy def, te Yàlla suñu borom dénk na ma nit ñoo xam ne gëm nañ ma. Donc li may def mais neex na leen te yëg nañ ko te dugg na leen. Moo tax dama ko wax ko dama jël micro bi ne ko waatal ko ci kaw scène bi, ne ko deuxième kiy jógee Kër Massar di ñëw Sorano man lay doon. Te pourquoi Sorano après Grand Théâtre? Parce que loolu la, mais ay nit a fay dem, te nit ñi fay dem ñëpp ay nit a leen fay yóbbu. Ñaar ba ñett la ñuy àndal, ñu gëm leen, di nekk ci pantre, di réunion, di bind ci ay kayit, jekki-jekki dem ci salle di bind, di nekk ci ay kayit, jekki-jekki génne ko ci ëtt, jekki-jekki yégal ko ci kaw terrasse, jekki-jekki ne noo xajatuñ fii, nañ daje bërëb sàngam, di ko def ba affaire bi ñëw. Xam nga après fu leen neex ngeen dem. Artiste boo amee doole, doole mooy mbooloo, te mbooloo mu ngi tàmbalee ci benn. Te Yàlla suñu borom boole na ma ak ñoo xam ne dañ maa gëm, muy ndaw ñi di mag ñi. Yàlla xam na ko su ma ñëwee réunion fan si club ba toog, damay mujjee sax di jooy, parce que dama naan xale yi ñëpp ay élèves lañ, mais dañ leen di jox seen xaalisu ndékki, xam nga ñu koy jaayante di ko dagg-daggee pour dimanche luñ dajaloo ñoom ñëpp am seen t-shirt, seen carte de membre, am seen kees. Billaahi wallaahi, màggalu Tuubaa bii passé, li ma gën a gëmloo ne man war naa mën a dem Grand Théâtre, war naa mën a dem Sorano, màggalu Tuubaa bii passé dama toog, ku ne xam ne corona bi laal na ñëpp, fans club bi billaahi booy kenn amu ci 20 ans, ñooñu ñoo produire sama single bi ma def ci màggalu Tuubaa. Barki Serigne Saliou, xale yi ñoo ma woo ba mu ñëw ne ma xaalis a ngi nii, comme ni sa morom yëpp def, génne ci màggalu Tuubaa bi, génneel dara. Barki Serigne Saliou, loolu laa ci am. Ma ne leen ni ngeen def, dama leen di wan ne man it pare naa, tey tey laa leen defal morceau, ci laa enregistré ci màggal gi, def man it barkeelu bi ma def noonu. Kon ki am loolu te ay ndaw def ko, mais pourquoi kon waroo gëm ne war nga mën a dem Grand Théâtre, war nga mën a dem Sorano? Ah, te yéen bu ngeen ci jàppee, surtout yéen, ànd naa ak yéen, damay gën a am fit, damay gën a waaw am fit, dëgg neexul.
Dëgg la, loolu dëgg la, dëgg la, mais Grand Théâtre dem fa yombul de, est-ce que xam nga loolu?
Ah mais ay nit af déggoo ma ne la nit moo fay yóbbu nit ñi, te nit ko fay dem, ay nit ah am ay nit mooy waral mu dem fa.
Ah.
Te tey maanaam Grand Théâtre yaakaar naa ne Yàlla xam na ko, tey kenn ku ci nekk sax am na ñu bari maanaam tur la rek, mais ku ne am nga sa Grand Théâtre. Ndax saa yoo wootee ñett nit wala ñaar wuy si la sax, jàppal ne yaa ngi sa Grand Théâtre. Man loolu laa gëm.
Kon baax na.
Waaw, man loolu laa gëm.
Daal gëm nga ni daal boo wootee Grand Théâtre dana fees ba am ñu dul dugg ah.
Barki Serigne Saliou.
Ah, loolu dëgg.
Yaa ngi fi, maa ngi fi. Li Yàlla di maye bu dee jeexul, bis dina jot. Mën na la am say bolog a ngi nii, yaag sama gars yi ngeen fekk si ma Grand Théâtre. Parce que bu dee ngëm-ngëm bi ak yaakaar Yàlla suñu borom gi moom am mu ngi ci man. Leneen li ci des nag lépp dama koy bàyyi ak moom kon Yàlla. Waaw.
Yàlla baax na, macha Allah.
Neex na noonu la xëcc bu dagg dikk, bu yoon jeexul wax su du jeex, n'est-ce pas? Wolof Njaay moo ko wax. Ñu li koy ñaan wax dëgg neex Yàlla, ndax ñun Baye Ndongo la ñu am, moom la ñu tiitaroo, wax dëgg neex Yàlla. Baye ba tey du la bàyyi, am nañ ko ñu signalé. Nee nañ ku ne xam nga ni dina si ay rumeur ñu ne Baye Ndongo moom ak Ndiogou Mbaye nuyoo wuñu, te seen carrière ñoom ñëpp ñoo ko defandoo depuis temps boobu ba léegi.
Ah waaw, loolu moom bu ngeen ma ci laajee dinaa ci sawar a wax, ndax la moo tax Ndiogou kooku musuma toog sax di wax comme nii ci émission, mais comme fii la kër gi fii dama ciy wax. Ndiogou man ak moom Yàlla xam na ko amuñu benn problème. Barke Serigne Saliou, fu ma tëgg rakkam day ñëw. Barke Serigne Saliou, moom fu muy tëgg samay rakk dañuy dem. Yàlla xam na ko, ñu bokk maak moom ay nit ba suñuy musicien sax dañuy demalante di dikkalante. Yàlla xam na ko, dara amul suñu diggante, da di temps moo amatul rek moo tax gisatuñ Ndiogou ci ay mbiru Baye Ndongo, gisatuñ Baye Ndongo ci ay mbiru Ndiogou. Mais barki Seydina Mohamed laa la giñal, li ma yéene sama bopp lu ko raw laa ko yéene, te xam naa moom li ci moom, ndax jëre ba mbay yaayam barki Serigne Saliou Mbacké daf maa bëgg. Sama yaay buñ tegee Ndiogou Mbaye vidéo am ci télé, barki Serigne Saliou Mbacké laneen luñ mënti seetaan dañ koy seetaan ba mu jeex. Billaahi boo xam ne sama doom jaa ngi nii. Loolu Yàlla moo ko def muy ndaanaan, macha Allah, ku mën li muy def nag, macha Allah. Kooku moom dama bëgg mu leer ci ñëpp, comme ni mu leere ci yéen ñi tey, mu leer ci ñëpp ne Baye Ndongo ak Ndiogou Mbaye barki Serigne Saliou Mbacké ku ci nekk jàmm nga yéene sa morom. Mais dañ toll foo xam ne nii kenn ku ci nekk da nga war a uti ji dara indil ko sa réew. Loolu rek loolu la. Moom day bay waaram yëmbal waa lay dund, man Baye Ndongo may dund Kër Massar waa. Loolu dong la, Yàlla xam na ko. Lu ci bari dat yi day bokk, suñuy dat day bokk, loolu kese la, mais Yàlla xam na ko du dara, amuñu benn, amuñu problème. Mais waykat waykat ay mbokkam, waykat waykat ay xaritam.
Loolu dëgg la.
Surtout man damaa bëgg way. Waaw.
Dëgg la, mais wax ñu rek nag, wax ñu rek, wax ñu rek li am, wax ñu, parce que ñu dégg ay rumeur te ni dégg nañ yéen ñaar neexoo leen, te ñun tamit xam nga suñu déggee yéen nii nga toog dañ la koy wax. Suñu sañoon daal, est-ce que new da nga ñuy nëbb, est-ce que amoo loo ñuy nëbb?
Barki Serigne Saliou laa la giñal. Ni ma ñemee woon tey émission bi fi ñu toog nii, xeex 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 war a fee am, ma teg micro bi xeex mu jeex. Barki Serigne Saliou, ni ma ñemee lool noonu laa ñemee sama ginnaaw, noonu laa ñemee. Du ma wax ci nit lu nekkul ci moom. Barki alxuraanu karim, du moom, du ku ko mag, du kenn. Barki Serigne Saliou, lu bu nekkul woon dëgg fii dama leen expliquer fii nii lim jote maa ngi moom, mais barki alxuraanu karim du leen du jote ñun ñaar. Barki Serigne Saliou, mosu ñoo taxaw saagante, mosu ñoo taxaw xulonte. Bi ñuy mujjee gis, bi ñuy mujjee gisee maa ngi moom, maa yëkkati kaasu ataay jox ko mu naan. Barki Serigne Saliou Mbacké, lii day dugg pour ñëpp gis ko. Ci li ngeen ma laaj noonu, bis bi ñuy mujjee gisee sama buntu atelier la, barki Serigne Saliou Mbacké, muy waajal spécial ndéwénalam, may waajal spécial ndéwénal. Billaahi wallaahi, sama buntu atelier maa xelli kaasu ataay jox ko mu naan, ñu waxtaan, mu taal otoom dem. Barki Serigne Saliou, billaahi, jour bi nii mujjee gisee. Kon ñaar ñu amuñu problème. Te maa ngi nii toog di wax barki alxuraan, te li ma leen wax rek, billaahi wallaahi, amul lu may sikki sàkka ci man li may wax, parce que dama gëm ne lépp Yàlla la, billaahi. Waaw, mais jotewuñ dara, amul benn problème. Showbiz moo baaxoo noonu. Waaw, showbiz noonu la demee sax. Waaw, showbiz moo ànd ak coow. Waaw, jeex na. Mais ñun moom xam nañ suñu biir. Waaw, ñun xam nañ, waaw, ñun fi ñuy dajee. Waaw, après mooy loolu, dañ leen bàyyi ci biir rek. Waaw.
Waaw, macha Allah. Ah, affaire bi neex na. Léegi dañu lay bàyyi rek nga may tuuti ambiance rek, ndax xale yi nam maa nañ fa ambiance mooy loolu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Yow meloo ni mbaaxaan mbaay, yow meloo ni mbaaxaan mbaay, meloo ni mbaaxaan mbaay, Yàlla boo mel ni mbaaxaan mbaay, mbaaxaan mbaay dafa waane, meloo ni mbaaxaan mbaay mooy ci mbaaxaan mbaayoo, mbaaxaan mbaay toogal, jamono ji ki nga gën a wóolu, billaay moo lay nax, ki nga gën a yaakaar moo lay wóor, mbaaxaan mbaay toogal.
Mbaaxaan mbaay mbaxaan mbaay mbaxaan mbaay toogal mbaay. Sama yaay nee na ma baay, sama yaay nee na ma baay, nee na ma baay Ndongo Seen, soo amee sa mbaaxaan baay, baay fexeel moom bu mu kontaan, bu mu kontaan oo di reetaan, ndax bu reetaanee ah day kontaan. Waroo fexe sa mbaaxaan baay di kontaan, te ku ne am nga sa mbaaxaan baay. Soo yoree sa mbaaxaan baay, fexeel ba moom bu mu kontaan. Mbaaxaan baay baaxul. Kër goo dugg am na mbaaxaan baay, place boo dugg am na mbaaxaan baay, ànd boo gis am na mbaaxaan baay. Waaye boo amee sa mbaaxaan baay, fexeel ba moom ba mu kontaan. Su kontaanee dafay reetaan, te dégg naa ñu naan reetaan day defar xol bu bon yaay. Mbaaxaan baay, mbaaxaan baay, mbaaxaan baay, mbaaxaan baay toogal baay. Ma ne ko, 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 yow xanaa danga fàtte mbaaxaan. Yow ba nga sàccee di daw sa mbaxana wadd, sama nijaay ya ko for jox ma ko, man ma indil la ko. Kon alaala xale yi alaala, kon alaala Baye Ndongo Seen xale bi dalay wayal alaala. Kon alaala xale yi alaala, Baye Ndongo Seen xale bi dalay bégal alaala. Xale yi alaala, kon alaala Baye Ndongo Seen xale bi day sañse alaala. Kon alaala, kon alaala Baye Ndongo Seen taalibe la alaala. Kon alaala xale yi alaala, Baye Ndongo Seen xale bi dalay waayo ba nga kontaane.
Neex na, macha Allah, macha Allah, Yàlla Yàlla wéral baat bi.
Allahumma amin waay, amin amin amin.
Macha Allah, neex na, neex na.
Ah, xol seet nañ bàyyi, macha Allah, kontaan nañ. Lii rek mooy àdduna.
Waaw.
Ah, invité nañ la Baye Ndongo, nga ñëw defal ñu lu neex.
Ndeysaan.
Tontu na suñu question, macha Allah. Nga bëggee woon tamit noonu nga ñu ko defalee.
Ndeysaan.
Di am contentement bu baax si yow.
Ndeysaan.
Ah, wax ni aar bi nii la rek. Di la nga gën a góorgóorlu rek. Gën a jàpp, incha Allah.
Waaw, surtout waaw.
Léppay baax.
Yàlla baax na.
Incha Allah, da baax da ngay am.
Ndeysaan.
Ndax mu la ko nëbb, ñu ngi sa ginnaaw.
Lu wér.
Fu mu ne boo ñu woo dañu lay wuyu si.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax ñoo la bëgg suñu bopp. Ñun waa Kër Massar ñëpp jàppal rek.
Loolu am na. Bilaay.
Day baax.
Ah, fii waa Kër Massar waa la ñuy dawal. Dëgg la nag, artistes yëpp maa ngi leen di woo ci kër gi, waaye nag ah ñun waa Kër Massar lañ, ah na ñëpp ñëw nag ci kër gi, ndax ku bëgg a feeñ moom fii ngay feeñee. Lu leer laa leen wax nag. Waaw, mais man xam naa loolu, xam naa ne yéen waa Kër Massar da ngeen maa bëgg te da ngeen may bëggee. Yéen ñëpp daal teg leen ci loxo. Waaw.
Incha Allah, incha Allah. Mais Baye Ndongo tamit ñu bëggoon laa laaj, nan nga nekkee ak say dëkkandoo, nan nga mel ak say dëkkandoo?
Waaw, samay dëkkandoo moom seq naa ak ñoom jàmm ak salaam. Lenn rek moo ma metti sama diggante ak samay dëkkandoo, lenn muy dama am kersa ci samay dëkkandoo. Barki Serigne Saliou, damay taxaw nii nit baas jël ma ma koy wayal, bu ma jàkkaarloom di ko wayal moom sax xam naa ne kii est-ce que bàyyi la, mais su subaa suñu xëyee bu naan ma démb neex na ak yooyu sax, barki Serigne damay am problème lu ma ko war a tontu ak nu may waxee ak moom. Barki Serigne Saliou, bu nu xëyoon ci suba gi nii ba ma romb fa wala damay jaral ma wiiri, parce que loolu xam naa Yàlla moo ko mooñaale ak man, muy kersa boo xam ne ak complexe boo xam ne su ma yorul micro bi tey amaana man loolu daf may jaaxal. Billaahi yenn saa dañuy teg dañuy jouer ñëw ñu may wan vidéo, man leen ma waat ne kii du man, ma ne leen kii du man, parce que yëguma lool ci sama bopp, gisuma lool ci sama bopp li may def. Waaw, mais samay dëkkandoo moom loolu rek mooy li nga xam ne nii moom su bis bu ko Yàlla dindi woon ba tey ma mën du ma am complexe seen biir ñoom, moom dina ma gënal. Mais à part loolu lu ma doon samay dëkkandoo ñoo ma ko def. Waa Daaru Salaam, waa Grand Médine, waa Cité, waa Alaaji Paate, waa Sotorak, waa Kër Massar village nga xam ne falaa doore, Kër Massar village falaa doore, Seenu Si Malick Diaw, ku xew la ñu ne la wool Baye Ndongo.
Comme ni ko sama géer gii di ko defee da baax. Yëmbal buñ ma xamee, yëmbal buñ ma xamee benn baraak jëmm ji la. Yëmbal ak benn baraak bu ma demee ba buñ may woo ma naan leen damaa jàpp, jëmm ji la. Ndax ñoom ñëpp dañ ciy jàpp, ku ci nekk boo amee seen nit boo xewlee nga ne ko force da ngay weñ loxoom ne ko bàyyi lii def lii, ba ma jàpp ñu door a boole kooku ak keneen. Waaw, kon man li may gën a ñaan suñu borom daal mooy lu ma gën a dimbali ba musal ma si cat ak saytaane ci sama diggante ak samay dëkkandoo. Te Yàlla xam na ne lu ma doon rek ñoom la, lu ma doon rek samay dëkkandoo ñoo ma ko def, mënuma leen a fay. Te maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne ñaan yi mu ngi ñëw bu baax, maa ngi koy yëg. Waaw, ñaan yi mu ngi ñëw, maa ngi koy yëg, macha allah. Lépp dëkkandoo yi la, waaw, lépp ñoom la, waaw, lépp dëkkandoo yi la.
Ñu lay laaj ak instant bi dëkk bi ni mu demee, coronavirus bi yooyu tout ça, léegi yéen seeni programme ak seeni répétition ak ni ngeen di tëggee nan, est-ce que tamit empêché wu leen comme ni mu demee nii?
Waaw, maanaam dëgg la, ku taxaw wala nga toog ne mettiwul rek naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Man Baye Ndongo maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi sant Yàlla bu baax, waaye corona bi dafa metti, lal na ñëpp, rawatina ñun artistes yi. Man li ma naan damay sant Yàlla bu baax a baax a baax, mais teewut yëg naa ko. Te corona bi ku ne mettiwul rek waxul am. Man ci biir corona bi ci laa jëlee appartement, ci biir corona bi ci la ma Yàlla suñu borom dimbalee ma jël appartement, ci biir corona bi ci laa def single, ci biir corona bi ci laa tourné vidéo. Kon maa ngi sant Yàlla parce que Yàlla la, loolu du man. Te avant corona aw ma woon loolu lépp. Kon damay sant Yàlla, waaye metti na, fa mettit yam wala mettee. Barke Serigne Saliou, sama mbokku artistes yëg nañ ko, ñi dul artiste sax yëg nañ ko, ndax dafa metti. Ndax ak gis nga nit buñ la teree li ngay liggéey rek, coono du dikkal na la, coono dikkal na la li ngay liggéey. Saa ñu la ko tere rek coono dikkal na la. Te it comme feebar bi dëgg la, mu ngi ci réew mi, te njiitum réew mi xëy na it maanaam lu aar waa réew mi moo tax mu defe ko nii, mais xëy na lu metti yàggul. Waaw, te yaakaar naa ñun ñooy yaakaaru réew mi, ñun ndaw ñi, ñun liggéeykat yi ñooy yaakaaru réew mi it. Kon lu metti yàggul, dañ leen muñ rek, xëy na léegi mu jeex, ku ci nekk dellu ci sa activité. Mais metti na fa mettit commencé, metti na fa mettit yam.
Dëgg la. Mais suñu dernière question, parce que waa Régie ñu ngi signalé que ni temps bi jeex na presque, mais yan mooy lan moo doon say projet ba xam yaa ngi waaj yeneen single, Baye Ndongo mu ngi préparé wu?
Waaw, bientôt rek, février incha allah, février bi rek incha allah. Waaw, ñu yokk cere dolli ñeex, ndax xam nga waa groupe jàmm jikkoy ginax lañ yor, xaw ma kaña kaña, dañoo bëri ay pax, bu fii nee nii rek ñu def nii.
Dégg loolu. Macha allah.
Mais Yàlla xam na ne parce que ñun du ñun, soppe yi la ak ñi ñu bëgg ak ñi ñu yéene, ñooñu ñooy tax ñuy sonn. Mais Yàlla xam na ne ñu ngi waaj, te incha allah bientôt rek fii sax yaakaar naa lañ koy njëkk a wane.
Incha allah.
Incha allah, waaw, mais ñu ngi waaj, waaw, ñu ngi waaj, ñu ngi liggéey, waaw.
Incha allah. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi ngay nuyu, ñi ngay ziar, après rek nga daal di ñu ambiance rek, ñu daal di koy tëj ba beneen yoon incha allah.
Waaw, di santaat Yàlla, di santaat Yàlla, di sant sama ñaari waajur bu baax nag, di ñaanal sama baay ba Yàlla yërëm ko te xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Sama yaay ma koy ñaanal, moog yaay ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf, Yàlla Yàlla may ñu fekkee njariñu njaboot gi, maa ngi koy ñaan. Waa di wax ne maa ngi sant ñëpp nag, di leen gërëm it, ku mel ni Awa Kebe, Kebe Njuga Ali, su ma ñemee yow la. Di wax ne Fat Seen borom Italiano, Séeri Ibrahima Jimi, yaayi Xaadim Seck, su ma ñemee yow la. Di wax nag honorable député Moustapha Meng, seetaanuma benn yoon, seetaanuma, seetaanuma, ndax sama la 25 décembre bi ñàkk na ci lu bari, Yàlla xam na ko, te dafa mujj échec. Waaw, di sant Pape Nia wàllu immeuble sama mag. Waaw, di sant ñëpp ñi nga xam ne nii, waaw, ñëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi jàppale Baye Ndongo, maa ngi leen di sant. Di sant nag koo xam ne nii muy Mohamed Bilal, di koo xam ne ndaw la, gëm ma, bëgg ma, yëkkati ay millions, ay millions la yëkkati actuellement ni def ko ci man. Li ma leen di wax nii, dinaan leen bientôt day génn février. Moom moo ma woo téléphone, image la de, day dem, daf ma woo téléphone dama génnal, Te sama anniversaire la ñëw seetaan séquence bu ndaw barde ci loolu. Te sama anniversaire la ma fa def, ñëw ma ko sax def répétition, mais moom loolu la seetaan. Billaahi jooy, xëy woo ma téléphone ne maag sama ménageur nañ ànd ñu ñëw, ñu ànd ñu dem ba studio Lamp production, nga xam ne son yi nga xam ne nii ñoo fi gën, macha allah, Lamp moo koy defar actuellement. Parce que nit ku nekk Yàlla dalay may. Mu ne ma ban studio nga bëgg? Ma ne ko su ma sañoon de taxi bi Waly di takk ak Sidi Diop moom laay takk jàkkaarloog micro boobu def ci sama yéene. Mu ne ma nañ dem studio Lamp. Billaahi wallaahi ñu dem mu waxaale ak Lamp, fay ko ba pare yëkkati maanaam neexal ne ko pour na naay na dàq yi ngay defar. Barke Serigne Saliou muy Bilal di ndaw nekk Kër Massar, bëgg Kër Massar moom it jàppale ma ne ma Baye Ndongo, ma ne ko ah, mu ne ma li la manqué woon lépp pare naa, léegi lan laa la sant? Ma ne ko ah, mu ne way, su dee mën nga way wayal. Ma ne ko Yàlla nañ Yàlla def ñu mën a way, ndax dañuy jéem rek, mais Yàlla nañ Yàlla may ñu mën a way. Waaw, kooku it dama koy sant di ko gërëm Bilal, mook doomu nday Daniel ménageur, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, gis naa ni ngeen ci jàppee. Waaw, di sant ñëpp, ku ma limul rek damaa juum, mais maa ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Macha allah, kàddu yi leer na, rafet na, bàyyi question li na. Waaw, li moom seen moo nekkoon seen émission Def Art Show, da ngeen koy amee DA TV di ànd ak Karmi ak Sista Fatima. Waaw, mu ngi noonu, di jox di daje benn votre numéro émission Def Art Show. Tamit bu leen fàtte di abonné, waaye tamit bu leen fàtte di bës cloche boobu xam ne moo leen permettre ngeen jot suñu programme, suñuy vidéo ak suñu notification. Fatima.
Mooy koy comme ni ko Garmi waxee rek, ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen ziar. Waaw, sargal leen bu baax, di leen wax nag fii lay xewee saa su ne fii la. Di gërëm tamit sama tailleur bu ñaaw bi muy Leuz Création, moo jaar fii nii ci Wax ni moom lu mu kubur rek baaxul, macha allah, yal na Yàlla wéral loxo bi rek.
Macha allah, macha allah.
Kon xam naa ni dañ ciy yem fii la ñuy yemagum rek, daal di jox Baye Ndongo mu ambiance al ñu daal di koy tëjee émission.
Ma chérie xam naa ne man yëg naa ne ma chérie boy yow man mi nga loo xam naa ne man yëg naa ne ma chérie boy yow man mi nga loo xam naa ne man yëg naa ne ma chérie boy yow man mi nga loo.
C'est ça.
Yow xanaa gisuloo ma, xanaa xooluloo ma, bis ba ma la gisee laa daanu si buru man nana ay doomi doom man mi pikiru naa ah duma taxatane chéri soo xamoon ni ma nekkee ma chéri boy nga seet si ma taba tabati ma taba tabati ma taba tabati ma taba tabati ma xanaa gisuloo ma yow xanaa xooluloo ma yow gisuloo ma chéri xanaa xooluloo ma bis ba ma la gisee laa daanu si buuru man naan ay doomi doom duma taxatane man pikiru naa duma taxatane soo xamoon ni ma nekkee ma chéri boy nga seet si ma. Waa asibu asibu loolu lu bees la dafa gaa yi xaar. Ndeysaan, Yàlla jàmm yàgg. Merci, merci.
DATV, la chaîne des visionnaires, des visionnaires.